Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli seen sa ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla dolli dal, dolli jàmm si réew mi. Tey dañu ñëw si les vertiges, muy miir. Miir nag dafa xaw a nekk lu doy waar, nit ñi dañ koy jaawale ak yenn tawat yu bëri. Léegi nit ñëw toog si chaise ba si yàgg mu jug brusquement rek, xaw a titubé, ni damay miir. Fekk loolu du miir. Saa yoo jugee brusquement, boo amee hypotension, da nga am sensation ku mel ni luy asamaan day tourné si yow. Fekk li ñuy wax l'hypotension orthostatique moo koy def. Avec la pesanteur nga war a jóg, mu nekk ñaari force yu opposé, boo amul équilibre dëgg foog nga titubé, daf koy indi. Loolu taxul ñu naan miir. Nit na am migraine ba mel ni kuy miir. Migraine day dal ci xale jigéen ñi surtout, muy metti boppu tar, nga am lumière lay bañ, bañ koy jaawaleeg ngay di nga am ay vertige. Fokk loolu du vertige ba léegi. Vertige dafa nekk lu doy waar, liñ koy jaawale lu bari du moom. Dafa am ñaari système yoo xamante ni bu ñu conflit amee seen diggante mën na loolu. Benn bi mooy le système vestibulaire, mu nekk si oreille interne bi, si biir fa la le système vestibulaire nekk. Beneen bi mooy une atteinte neurologique mu ou cérébrale, nga xam ni yuur gi mooy am tuuti jafe-jafe. Kon si ñaar yooyu lay sababoo, soit si oreille interne bi ñu ko wax système vestibulaire, wala mu jógee si yuur gi muy cerveau bi. Bu si benn amee jafe-jafe, information yi yuur gi jot lootul leer, dafay am conflit. Information yi am conflit seen biir nag mooy indi loolu ñu naan miir. Day mel ni boo taxawee ad maanaam jaww àddina bi day wëndeelu sa di la wër, nga mel ni daal maanaam fa nga taxaw mur yi dañuy tourner, oto yi dañuy tourner di la wër. Kooku mooy ki miir. Yu bari ñu tuddee miir du loolu. Mu nekk nag lu doy waar loo xamante ni mën nga perdre équilibre, mën nga si daanu, mën nga si blessé. Kon dafa nekk un problème à risque. Liñ ciy tegtale nag ñaari garab rek lay doon. Benn bi mooy xobu papaya en infusion. Da ngay jël ñetti xobu papaya rek nga infuser ko si ndox mu tàng lu toll ak litre ndox, bàyyi mu sedd, nga koy jël par genn wàll kaas. Kooku moom boo ko defee jël miir du la yab. Ñaareelu tegtal bi mooy nga jël reenu mbaccaar. Mbaccaar mooy Lantada africana, nga may garab gu ñu wax ñu sàmba sayar. Boo amee juróomi reen nga baxal ko si ndox di ko naan par genn wàll kaas, saa yoo lekkee na la dimbali si wàllu miir. Kon ñaari solution yoo ngi noonu. Ba léegi sax nañ leen may ñetteelu solution, muy doomu nduur, le Cassia tora. Jiw wi mooy grain yi. Soo ko defee café, maanaam saaf ko mu nekk café, nga koy naan, baxal ko di ko naan, si kàttanu Yàlla dina la fajal miir. Kon ñetti solution yooyu noonu. Xobu papaye bi infusion lay doon si ndox mu tàng di ko naan. Doomu nduur yi da nga koy lakk ba mu xam, nga def ko café di ko naan. Reenu mbacaar da nga koy baxal di ko naan. Ñett yooyu daal boo ko dee jël, si kàttanu Yàlla di nga tàggu miir. Question ni ñëw tey, ku njëkki daal def ni moom daal bëñam moo bënn, guddi gi du am jàmm. Wutal doon ci xorom rek. Xorom moom foo ko saañe sa bëñ guddi, lu mu metti metti, boo jëlee doon ci xorom saañ ko sa mu seey si, da nga nelaw bu soobee Yàlla. Te it nga fexe seeti dentiste boo jugee si loolu, ndax mën nañ la tox garab mu calme ko tey, bu subaa mu mettiwaat. Kon solution définitive mooy dem si dentiste, ñu plombé bëñ bi, fatt ko, wala it ñu dindi ko bu fekkee dafa yàqu. Kii daal question mujj bi neen dafa dem sperme bu léger, maanaam ndoxu see maniwam moo oyof, moo oyof. Li ñu lay jëkk a tegtal mooy xobu mbal, mooy la Euphorbia hirta. Wutal xobu mbal sa loxo ba mu fees, nga baxal ko si litre ndox, segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo. Ñaareel solution bi mooy nga wut jinjeer def ko jus, boole ko daxaar ak lem di ko naan. Si kàttanu Yàlla ndox bi dana ñëw, dana far te dana am solo. Ñun.